Bërëb bi dootu ko mës a fàtte. Saa yu fi tegee tànkam, xelam sori. Moom mi ngi wuyu ci turu Sëriñ Fàllu Lo, nekkoon ab ndongo daara fii ci Kokki, ñu gën ko xam ci Gaynde Kokki. Dal leen jàmm ci ëttu Sëriñ Ahmadou Sakhir Lo, bokk ci daaray alxuraan yi gën a siiw fii ci Sénégal.
Sama bërëb la fii, def naa fi 14 at. Mi may fàttali bi ma fi nekkee nekkoon donga di yalwaan, su ma mësaan a gis oto yi taxaw nii, dama daan ñëw taxaw di xaar borom oto bu génnee may ma 100 wala 100 francs.
Kokki daara lu ju mu xam, ju mu miin. Loolu tax na mu nangoo doon sunu njaatige ci bërëb bi. Fi mu ñu njëkk a yóbbu mooy fenn ci fi ñu jànge alxuraan.
Maa ngi sant. Jàmm, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Sëriñ Ahmed Lo moo yor lépp lu jëm ci njàngum alxuraan ji fii ci Kokki.
Li ko indi Kokki mooy sëñ Ahmad Sakhir Lo mi nga xamante ni moo ko sanc. Dafa nekkoon taalibe maam Cheikh Mbaye. Maam Cheikh Mbaye di wayjur ci Alaaji Djily Mbaye ak Sëriñ Sam Mbaye. Moom moo ko yar, moo ko orienté ci wàllu njàngam. Bi mu jàngee nag ba dellu siwaat ba nekk ba ñëw Louga, benn guddi gàmmu 1939, mu woo ko ni ko: "Ñëw kaay yow, bàyyi fi gàmm gi ak lu aju ci gàmm gi, dem ko ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla, ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla." Loolu moo indi sancug daara ji 1939.
1939 muy at mi ko Sëriñ Ahmed Sakhir Lo sanc. Moom daara ji amoon benn ndongo.
Daara ji benn ndongo la tàmbalee ci bu ñu ku ñuy wax Barama Gueye. Barama Gueye ab jarbaatam la woon, bi muy ñëw moom la àndaloon. Maam Cheikh Mbaye mi ko fi yabal tamit, bi mu agsee mu yabal Alaaji Jiili ak sëñ Saam ak seeni rakk. Ñu dem tuuti, ku ñuy wax Mbaarik Anta Bàcc, nekk maam ci le ministre Moubarak Lo, yabal fi ak njabootam, muy wayjuru Moubarak Lo di Oustaz Ahmed Lo mi ma tudde ak ay rakkam. Niki noonu waa dëkk bi commencé di indi seeni xale, daara ji di màgg.
5497 ci ay ndongo ñoo fi nekk.
Waaw, mu ngi mel ni quartier militaire. Quartier ni mu organisé woo rek, daara ji noonu la organisé woo. Daara ji maanaam 5497 dañ ko séddale ci 62 groupes, ay groupe pédagogique. Groupe yooyu du dépassé 100, mën na ko yées nag. Day am chef de groupe, am ay sous groupe. Chef de groupe boobu day am superviseur boo xamante ni moo koy superviser. Bu ko defee noonu lañ leen séddalee, nga xamante ni seenum njàng ak seenu toppatoo ci wàllu yar, kooku moo koy féetewoo. Bu dee ci wàllu dëkkuwaay yi, kenn ku nekk ku fi ñëw am nga koo bokkal dëkk wala ko boo bokkut ak moom dëkk, maanaam jege ngeen ci wàllu gox. Bu ngeen jegewul ci wàllu gox, bokk ngeen xeet wala bokk ngeen askan. Bu ko defee séddale nañ ko ci lu mat 22 bâtiment yoo xamante ni ñu ngi fi, yoo xam ne ku ñëw rek, kenn ku nekk buñ xamee gox bi nga jugee wala buñ xamee ña nga bokkal, ñoo orienté la nga dem foofu ci sa wàllu dëkkuwaay.
7 at faaw tuut tànk bi am ko ngir mën a dugg ci daara ji.
Xale bi lu mu néew néew am na yoo xamante ni war na kaa mën a defal boppam bu demee ja toilette ba ci nangam. Loolu tax ñuy sart 7 ans yi mat. Bu fi ñëwee nag, bu fekkee fii la dalee jàng, ndax dana am ñeneen ñoo xam feneen la ñuy dalee jàng, waaye fii la ñuy mottalisee. Waaye bu fekkee fii la dalee jàng, programme bi ñu teg mooy bu fi amee 4 at day mémoriser alxuraan. Bu fi amee 4 at day mémoriser alxuraan. 4 at yooyu mën na ko yées, mën na mokkal ci, mën na mémoriser ci 3 ans, mën na mémoriser ci 2 ans, mu ngi aju ci intelligence xale bi. Mën na dépasser tamit, mën na dépasser tamit 5 ans yi. Léegi bu xëyee, xale bi bu xëyee, li muy def, 8 heures lay commencé jàng ba midi, mu wàcc noppalu. 15 heures ba 18 heures 30, bu ko daggee daa dem julli ji tàkkusaan, mu noppalu. Bu guddi jotee, buñ jullee gee ba noppi, ñi nga xamante ne xaw nañoo sori def une heure de temps ci wàllu njàng mi. Suñ demee ba fajar des waxtoo genn wàll, ñi nga xamante ni tamit sori nañ te ñoo ñu bari lay doon, ñoom tamit jóg jàng ba ñu julli fajar, ñu noppalu. Loolu ñu ngi koy def àjjuma ci ngoon ba àllarba ci midi, àllarba ci ngoon ba àjjuma ci ngoon ba àllarba ci midi, maanaam vendredi à 15 heures ba mercredi à 12 heures. Loolu mooy seen heure yi nga xamante ni ci la ñuy jàng alquran.
Daara ji Objectifam bu njëkk mooy ndongo bi mokkal alxuraan, ñu yar ko.
Daara ji boo ñëwee, li ñuy jéem a njëkk a def ci yow mooy nga mokkal alxuraan. Mën ngaa gis nag ku dépassé 5 ans, 6 ans, 7 ans mokkalu alxuraan. Bu boobaa kooku dañ koy orienté, jàngal ko diineem, jàngal ko xam-xam. Bu amee occasion ñu mën kaa defal yenn formation professionnelle yi, mu am métier nga xam ne buy génn dana am lu mu yóbbaale loo xam ne dana ci mën a sukkandiku. Loolu tamit am na. Léegi nag boo mémoriser nag ci ngay doog a mën a am accès ci enseignement général bi.
Kokki di dalal itam ay doomi yeneen réew. Kenn ci ñoom bawoo Guinée Conakry.
Waaw, maanaam fii ay nationalité yu différent ñoo fi nekk. Léeg-léeg sax ñu am nationalité français wala américain.
سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Limub ndongo yi takku, jàngalekat yi seenub lim xaw a néew, moo tax kilifa gi di def kem kàttan fexe ba ñu am ay jàngalekat yu doy.
Léegi sëriñ bi li mu mujj def mooy di recruter ay enseignants, di leen fay pour ñu toog mën a jàngal xale yi. Ay recrutement boobu nag am na ñeneen ñoo xamante ni ay bonne volonté la yoo xam ne ci daara ji lañ jaaroon. Ñoom tamit dañuy recruter ay enseignants, andi leen fi, ñu toog fi, ñu wutal leen ay appartement ñoog seen njaboot, ñu leen di fay, ñu toog di jàngale. Waaw, maanaam daara ji seen lépp gratuité la, ndax maam Cheikh Mbaye bi muy jox sëñ Amad Saxir ndigal dañu ko demal ko ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Moo tax daara ji seen xale yi fi nekk, seenum njàng, seenum faju, seen dëkkuwaay, seen lekk, lépp tout est gratuit. Léegi nag loolu kuñ ko wax, maanaam bu dee 5497 ñu yor leen di leen jàngal, maanaam problème mu manque d'enseignement am, d'enseignant am nañ ko, maanaam manque d'enseignant parce que ñi fi nekk di jàngale, xale yi nga xam ñoo fi nekk di jàngale, ñi jàng ba mokkal di jàngi ca école ba, ñoom ñooy jàngale waat alxuraan. Nga xamante ni ñoom dañuy jàng ba 10 heures, ñu dem ca école ba jàngi, bu 3 heures ñu wàccaat, 4 heures de temps rek la ñu am ci jour bi.
Ndax sëriñ bi moom ki nga fi indi woon da ko waxoon ni ko boo demee nga dem fa nga liggéeyal Yàlla, nga xaar fa Yàlla, Yàlla dana la fay. Sëriñ bi ñëw di jàngale ngir Yàlla. Depuis 39 ba léegi daara ji taxaw musul fay. Sëriñ bi nekk fii, sëñ Makhtar Lo def daara lu nekk mooy tas daara ba mu des ñàkk lu naan tas na daara, xiif du tas daara, tilim du tas daara, ñàkk jàng mooy tas daara. Sëriñ bi li mu jiital mooy bu ñu jàngee rek dañ am luñ lekk, dañ am luñ naan. Ku Yàlla na dimbali nag yaay jël sa alal di ko def daara. Fi mu doon ni daara ji mënoo wax seen dund fii lay jógee. Sëriñ bi day toog rek bu xëyee ñi indi ko ceeb, ñi indi ko omo, ñi indi ko saabu, ñi indi ko yére. Xale yaa ngi leen di gis dañuy lekk ba suur, naan mandi. Te ñi amul, am ñoo xam ne seen papa yi indee lañ fi gëjoon. Am ñoo xam dañuy jàng ba mokkal, jàng ba am bac, te duñ gis seen papa, duñ gis seen yaay.
Loolu benn jafe-jafe la ci, waaye itam am nañ leneen loo xam ne daara ji soxla na ko.
Problème mu téere dañ koy am ak xale yi, parce que xale yi gis nga ni ñuy yore téere yi. Téere xale moom xam nga mën naa pare rek sànni, mën naa xotti, daanaka 2 fan 3 fan yu ne xale ñëw ni la may ma téere, ndax mën na kaa teg foo xamante ni dañ koy jël wala mu moom mu fàtte sax fu mu nekkoon. Loolu benn la. Ñaar la. Ñetteel bi mooy xarala yu bees yi. Xam nga njàng léegi maanaam dafa laaj moderniser. Waaw, maanaam ay jumtuwaay yoo xamante ni yu moderne, yoo xamante ni xale yi danañ leen ci mën a tàggat ñuy jàng alxuraan ci anam goo xamante ni anam gu rafet lay doon, nga xamante ni fu ñu génn ci àdduna maanaam duñ wuute ak ña nekk Makka, duñ wuute ak ña nekk Égypte, ak duñ wuute ak fu mu waay mën a nekk. Njàng ma ngay jàng ñu koy jàng. Jumtuwaay yooyu tamit buñ ko amoon, basang yii ñuy jàngee, maanaam yii ñuy lal di ko jàngee, basang yeeg sijaada yeeg yëpp tamit day ràpp daanaka 2 weer 3 weer yu nekk nga yeesal. Loolu tamit problème la ci problème yi nga xam ne dañ koy.
Waaw, sëñ Fallou
Ñu ngi ñëw di la présenté ginnaaw jóge nañ ci daara alxuraan bi, ñu ngi ñëw ci daara xam-xam bi. Kii mooy docteur Ahmed Lo. Moom mooy directeur école bi.
Daara ji itam, gune gi faw mu mokkal alxuraan wala mu miin ko ngir mu mën a wéyal am njàngam ci bërëb bii.
Maanaam xale yi buñ jàngee alxuraan ba wattu ko, fii la ñuy àggalee seenum jàng. Daara ji nag yàgg na lool, ndax Cheikh Ahmad Sakhir Lo naka jekk xale yi buñ daan ñim njëkk a jàngal bañ wattoo alxuraan, da leen a jàngal xam-xam, jàngaloon leen ko ci ma xeetu xam-xam yi ñuy jàngale ci réew mi ci majalis. Biñ demee ba jëmmi jamono nag, ci année 60 yi ci lañ ubbi école, tàmbali waajal xale yi ndax ñu mën a dem ci université yi ci biir réew mi ak bitim réew. Fii nag moom année 2010 yi lañ fi tuxu si, lañ ko liggéey, lañ tàmbali liggéey bi mu àgg ci année 2015 yi lañ fi tuxu si. Mbokk mu baax mu jànge woon ci daara ji, sunu waajur wu ñuy wax Alaaji Abdou Aziz Sylla, moo ko liggéey jox ko daara ji li wajhillahi taala.
J'avais. Quel autre verbe? Donne-moi un autre exemple. Il y a le verbe avoir. Monsieur. Le verbe, donne-moi un autre verbe. Oui. Ah, il a d'autres verbes avoir. Oui. Le verbe aller, conjugue le verbe aller. À la deuxième personne du singulier. À l'imparfait. Soo demoon ba États-Unis, ba Amérique, ba réew bu gën a sori, daara ko xam nañ ko. Lan lañ ko xamee? Ab yar lañ ko xamee, ak jub, ak rafet, ak bon exemple. Donc bu
Mu am 66 classes, am ay salle de conférence, am bibliothèque, am labo, am yeneen ak yeneen ak yeneen. Fii nag xale yi buñ jàngee alxuraan ca daara ja ba wattu ko, fi la ñuy continuer seen cycle normal. Cursus scolaire bi dañ koy gàttal nag. Primaire bi, au lieu que ñu koy def 6 ans, dañ koy def 4 ans. Ñi ko mën a def 3 ans def ko 3 ans, ñi ko mën a def 2 ans sax dañ koy def ci 2 ans. Bu xale yi jàngee alxuraan nag, jàng primaire ba àgg CM2, def CF, certificat franco arabe wala classique, buñ ko defee ba noppi continuer moyen secondaire bi. Moyen bi tamit 3 at la, dañ koy gàttal, melul ni cycle normal bi. Fii 3 at lañ koy jàng, ndax sixième, cinquième bi dañ koy boole. Bu xale yi amee BFEM franco arabe wala classique, buñ bëggee continuer seen njàng, ñu ubbil leen filière yi fi am, muy série S, S2, am L, LR arabe, am L, LA, am L2. Série yooyu ñoo fi am. Xale yi buñ jàngee 3 at, waajal seen bopp def baccalauréat. En général bu ñuy def baccalauréat, daanaka ñi ci ëpp dañuy am.
Ñi fi nekk seenub lim toll ci 800, bokk na ca élèves yi nekk ci terminal S. Ñoom ñëpp daanaka mokkal alxuraan, nekk sax di jàng loolu ñu naan philosophie.
Philosophie. Maintenant, au niveau de l'objection, on doit observer une distance critique vis-à-vis de cette thèse. Et quelle doit être l'objection possible, d'après ce qu'on vient de dire tout à l'heure? Permettre à l'homme de mieux vivre. On est d'accord? Science. Et on développe.
Ak wuute am na ci ni ñuy jàngee fii ci daaray xam-xam ji.
Dama ne li ñuy wutale ak yeneen daara yi moom mooy méthode bi rek ak kii bi ak yar bi. Maanaam nit ki, xale bi, liñ koy jàngal lépp dañ ko koy jàngal, waaye jaarale ko ci ni lislaam gisee am njàng ak ni lislaam gisee ab yar, ba tax bu jàngee ba noppi ak lu mu mën a doon ëllëg, maanaam lu mu mën a doon, mën naa doon lépp lu moromam yi di doon. Ca am na ñu jàng ba noppi fii ni mu nekk ay jàngalekat yoo xam ne dañ fay jógee nekk ay jàngalekatu alquran ak di jàngalekat, di jàngale diine, nekk imaam. Noonu la amee ñoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci médecine, ay médecin lañ, am ñeneen ñoo xam ne ay ingénieur lañ, am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñooñ ñëpp daf fekk ñu jàng alquran, jàngal leen diine, yar leen yarub diine, ba pare jàngal leen yeneen xeetu xam-xam yi. Ñu nekk ñoo xamante ni ñu ngi jëriñ seen bopp, di liggéeyal seen diine, di liggéeyal seen réew, waaye di liggéeyal humanité bi yëpp. Dama ne li ñuy wutale ak yeneen daara yi moom mooy méthode bi rek ak kii bi ak yar bi. Maanaam nit ki, xale bi, liñ koy jàngal lépp dañ ko koy jàngal, waaye jaarale ko ci ni lislaam gisee am njàng ak ni lislaam gisee ab yar, ba tax bu jàngee ba noppi ak lu mu mën a doon ëllëg, maanaam lu mu mën a doon, mën naa doon lépp lu moromam yi di doon. Ca am na ñu jàng ba noppi fii ni mu nekk ay jàngalekat yoo xam ne dañ fay jógee Nekk ay jàngalekatu alquran ak di jàngalekat, di jàngale diine, nekk imaam. Noonu la amee ñoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci médecine, ay médecin lañ, am ñeneen ñoo xam ni ay ingénieur lañ, am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñooñ ñëpp daf fekk ñu jàng alquran, jàngal leen diine, yar leen yarub diine, ba pare jàngal leen yeneen xeetu xam-xam yi. Ñu nekk ñoo xamante ni ñu ngi jëriñ seen bopp, di liggéeyal seen diine, di liggéeyal seen réew, waaye di liggéeyal humanité bi yëpp.
Ibrahima ak Seynabou, ñaari élèves yu bokk classe nekk fii ci terminal. Ñoom nag, li leen wuutale ak seen yeneeni moroom mooy danoo mokkal alxuraan.
Man bi may am 6 ans la ma fi sama papa indi, ma jàng alxuraan 4 ans. 2010 la fi indi, ma jàng alxuraan 4 ans ba 2014. Après 2014 ñu dugg ci école bi, def primaire 4 ans, def kii si collège bi, ma def ko 3 ans. Lycée bi maa ngi nekk fii seconde, fii terminale S2, S2A, def ko 3. Waaw, mën naa ni du ma ne maa leen gën a am, mais mën naa ni maa leen ëpp chance, parce que bu dul dara, alxuraan moom bu mu xasee ba dugg sa dënn bi rek, moom da lay permettre lépp loo yóotu mën nga koo jot. Te Yàlla def na jàng naa alxuraan ba mokkal naa ko. Maa ngi sant Yàlla, di sant aussi sama papa, di sant aussi daara ji ñi ma ko jox, sama sëriñ.
Bon, man fi laa dëkk te Koki dafa am yeneen école. Donc ba may gën a nekk xale, dama duggoon ci école yooyu noonu di jàng français kese. Mais dama amoon ay grand frère yu mu jaar internat. Ba ñu ñëwee nag, dañ ma jël, ñu indi ma ci daara ji, comme ça ma arrêté daal di jàng alquran karim ba mokkal. Après ci laa reprendre ci institut daal di ànd ak sama camarade de classe yi si. Waaw, boo xoolee peut-être ba may def école, bu ma continuer woon, peut-être romb naa terminal heure bi. Mais dama koy évaluer sur le plan environnemental, parce que boo xoolee daara ji, environnement bu excellent bu ñu lay fournir, da ngay mën a nekk ba nit, te surtout nga jàng alxuraan ba pare, te mu jiitu sa dënn, am loo xam ne da koy def si yow, am base boo xam ne da koy def si yow. Te boo jaaree ci daara, am na base yooyu am, doo bokk ak ñi nga xam ne si jaaru ci daara.
Ñu am organisation bu mat sëkk. Ay élèves lañu, ay lycéens lañu naam, waaye itam ay jàngalekatu alxuraan lañu.
Voilà, boo xoolee fii, bon, comme que dañ lay jàngal alxuraan ba nga mokkal, te ñi la jàppale woon ngay jàng alxuraan, ñooñu dañoo nekkoon ci école bi aussi di jàng. Donc fii da ngay nekk à la fois, da ngay nekk jàngalekatu alxuraan, mais aussi da ngay nekk élève ci école bi. Donc dafay yittewoo nga am organisation bu normal pour mën a boole jàngale alxuraan bi ak jàng école bi. Mais heureusement am nañ ay organisation, am nañ aussi ay encadreurs yu efficace yoo xam ne si dañu mën a teg si yoon ba nga xamante ni si suñu njàngum école dina jaar yoon, te du ñu mën a jàpp, du ñu mën a yàqal ñu jàppale suñu rakk yi nga xam ne si ñoom ñuy jàppale ci jàng alxuraan.
Ñu def fi ay at, moo tax itam daara ji ñu miin ko, waaye seen xol day xaw a tooy tuuti ndax daanaka léegi ñu jóge fi, ndax ñu ngi waajal seen bac. Ibrahima ne atum 2012 la fi dugg ci daara ji, dal fi ba mokkal fi ba fi waaj a def baccalauréat. Xam na bu baax li mu bëgg.
Comme vacances sax bu jotee, da ngay gis élèves yi parfois dañu bañ jàng, mais dañuy bëgg école bi parce que dañuy namm seen camarade de classe yi, parce que ils se complètent tellement que dafa am solo daal. Donc bu ëllëgee, même bu fekkee da nga war a quitter, comme ni ma la ko waxee fii, environnement moo demee noo xam ne dañ lay defar formation yoo xamante ne si yow doo fàtte yow yaay kan, doo fàtte yow yaay kan, doo fàtte fi nga bokk. Xam nga, di nga leen bàyyi xel à chaque instant. Te doo quitter pour quitter éternellement, da ngay quitter pour mën a dem, comme ni ma la waxoon, acquérir les qualités demandées pour mën a ñëw apporter sa aide ci environnement bi nga xam ne si boo ko développé rek, yow sa jàng wàcc na. Je veux devenir un mécatronicien quoi.
Expliquer.
Genre, xam nga, booy jàng, li ñu naan projet d'étude dafa am ak projet professionnel. Léegi da ngay sa projet d'étude, foog nga suivre loo xamante ni si moo lay permettre nga mën a atteindre sa projet professionnel. Te fii képp kuy jàng, surtout boo jaaree si yenn environnement yi, daf lay encourager pour nga am yenn ambition yi, pour nga am yenn projet yi, pour mën a jàppale. Xam nga, pour gis li nga xamante ni si mën nga koo apporter comme aide pour sa environnement, pour mën a avancer. Te pour loolu foog nga am les qualités spécifiques, les qualités demandées quoi. Donc foog nga suivre te Ku nekk mën nga apporter aide ak domaine bu nekk. Donc da ngay choisir sa domaine bi nga doon, bi nga bëgg a doon. En plus nga def les efforts nécessaires pour atteindre les qualités demandées.
Seynabou moom ne dafa bëgg fii ak ay at ñi koy woowee docteur.
Dama choisir série S parce que dama li may yóotu ëllëg moom ko mën a jox, li ma bëgg a devenir ëllëg, série S bi moom ko mën a jox. Ci wàllum santé laa ko bëgg, pharmacie.
Kii mooy Alaaj Damlo, moom la sëriñ bi dénk chantier bi, moo ko liggéey ba mu egsi fii. Mais moom dafa am loo xam lu mu man ak loo xam mënu ko. Li nga xamante ni moom la man, moom defal na ko ba pare.
Alaaji Daam Lo moo ñuy gën a xamle ak bërëb bi, moom it mu nekkoon ndongo fii ci Kokki, sëriñ bi dénk ko liggéey bi.
Waaw, projet bi ni mu juddoo mooy sëñ bi dafa taxaw seetlu, gis ni daara ji njàng mi mi ngi dox, dëkkuwaay yi tamit, dëkkuwaay yi mi ngi dox, ndax mi ngi amélioré wu bu baax a baax. Biñ demee ci jamono Covid bi nag, bi nga xam ne dañoo téye xale yi, kenn génnatul, ñu changé dundin bi, parce que boobu sëñ bi dañu pour xale yi bañ a dem génnati di dem ci dëkk bi di ñëw, pour ñu téye leen, foog ñu defal leen lu dàq lii dem ci dëkk bi. Su ko defee, ñi nga xam ne dañoo amoon ay ndey daara ci dëkk bi, daan dem di añi ci dëkk bi, yooyu yëpp, pour ñu téye leen, foog ñu jéem leen a defal lu dàq liñ daan def. Bi ko sëñ bi essayé nag, loolu dox, ñu leen toggal ay damadaa yu neex, ay ceebu yàpp, ceebu jën, yëpp muy dox. Sëñ bi ni nag kon war nañoo mën a changer, def waañ boo xam ne day dëppoo ak jamono.
Restaurant bi li mu mën a dalal ci ab lim ci ay ndongo takku lool. Liñ ci defagum ci koppar ñu xayma ko ci 2 ci milliards.
Ñu def ko plan boo xamante ni mën naa jël 1320 personnes, mën nañoo toogandoo lekkandoo benn yoon. Buñ génnee beneen 1300 nekk, nga xam ne à peu près xale yi ñu ngi ci ay 5500 et quelques, mën nañoo añ ci 2 heures temps, mën nañoo reer ci 2 heures temps, mën nañoo ndekk ci 2 heures temps. Waaw, yooyu itam ñu ngi ciy xalaat, parce que xale yi ñun niñ daan toggee mooy taal mbana, loolu góor ñi ñoo ko daan def. Léegi sax ñu ut na ay jigéen yu leen jàppale, mais li lu professionnel la, foog nga ut ñoo xam dañoo am xam-xam ci loolu. Ministre bi fi ñëwee jëm fan yële ci gannaaw, wax nañu dina ne jàppale ci yooyu, mais même bu dul moom it, ñun dañuy def suñu pexe bopp ba ut ñoo xamante ni ci loolu seen xam-xam la, ndax dañuy bëgg ñaare fii lépp lu ñu fiy defar dañuy bëgg ñu former waale ci xale yi, ñu jàngale ci métier. Par exemple, bu dee ci boulangerie bi, dañuy bëgg ñu xale yi ñu jàngale leen ñi mu intéressé. Bu dee ci waañ bi tam dañuy bëgg ñu jàngal leen. Moo tax foog ñu ut ay professionnels yoo xamante dañuy ñëw pour mën cee jàpp. Loolu moom ñu ngi koy xalaat bu baax a baax.
Mu ne day am na lu bari itam lu fi manqué ngir bërëb bi mën a dox ci anam yi gën.
Man fi ma bëgg a dëgg rek ci côté état laay waxee, ndax sëriñ bi moom lu mel ni ñuy liggéey ko ci lu mat 2 milliards yu teg, kenn xamul sëriñ bi fan la jëlee xaalis bi. Yàlla rek moo ko fi indi, indi ko ay jaam yu mu nar a dimbali, ñu cotiser ko ba mu egsi fii. Lu mel ni nag nit mënu ko def ba pare soxla lu mel ni tëli te mënuñu ko am, parce que sëriñ bi mënoon def tëli 1 mètre ba tey commencé na ko, mais sëriñ bi mënul defal tëli, tëli état moo ko mën a defar. Léegi pour tëli bi jógee ci buntu dëkk bi, ci biir dëkk bi ñëw fii matu 300 mètres carrés. Kon nag ñi ngi dagaan état, di wax président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan ak gouvernement bi yëpp suñu mën a dimbali sëriñ bi lu mel ni ñu def ko, parce que sëriñ bi li mu def fii def ko pour doomam, def ko pour sëtam, def ko def pour Sénégal. Fii Sénégal mooy Sénégal, Daaray Koki mooy Sénégal, koo fi laal rek mi ngi fi. Kon lii état moo ko war def. Ginnaaw sëriñ bi def na ay pexem, def li mu war def ba tabax lu mel nii, kon ñi ngi ñaan président Macky Sall ak gouvernement bi yëpp suñ déggee suñu kàddu ñu ñëw jàppale sëriñ bi ci lii. Lii daal suñu manquement la. Assainissement tamit mënuñu ko def, lu ñu mën mooy gas ay pax, def ay fosse, mais assainissement tamit sëriñ bi mënu ko defar. Bu ko mënoon defar da koy defar, ndax sëriñ bi moom lépp loo xamante ne mën na ko rek day xëy ni bismillah, Yàlla mooy moom, day commencé rek, Yàlla mooy yeggale. Ndax lii mu def nii moom defulu kenn, Yàlla moo tax mu di ko def ak waa Sénégal ñoo tax ñu ko def. Kon nag ñi ngi woo état di leen ñaan Yàlla bu ñu déggee suñu kàddu ñu ñëw jàppale ñu ci lii.
Électricité bi, facture d'électricité bi nga xamante ni moom la xale yi di jànge ak moom la ñuy consommer ci dëkkuwaay yi, daara ji presque plus de 4 millions la ciy fay ba 5 millions par 2 mois. Loolu tamit jafeñ-jafeñ bu mag a mag la, boole ci cadre de vie bi ñuy jàngee. Cadre de vie bi, problème mu assainissement, problème ay wanak, ay toilettes, ay maanaam yu bëree bëri yoo xamante ni moom njàng mi mënuñoo tàqali ko. Yooyu yëpp dañ ciy dund ay difficulté yu bëree bëri.
Jafe-jafe yi bëri na, surtout courant bi. Courant bi moom moo ñuy bëgg a rey. 4 millions 500 la ñuy fay wala lu ko ëpp chaque weer. Loolu dafa métti. Loolu moom ñu ngi koy jooy àdduna bi yëpp, di ko jooy président Macky Sall, di ko wax ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que mi ngi ciy jàpp. Waaye ñu ngi wax waa état ñu ñëw jàpp Daaray Koki, ndax Daaray Koki mooy Sénégal. Waaw, xam nga hôpital bi dañuy faj fi ne xale bu feebar da ngay dem ñu bindal la ordonnance. Soo ñëwee ci biir daara ji am na pharmacie, da ngay joxe ordonnance bi ñu jox la sa garab, toppatoo la. Moo tax ñun dañuy soxla garab, dañuy soxla lu ne laa soxla nañ ko, lépp loo xam nit da koy soxla rek ñu soxla nañ ko. Bu dee hôpital lépp lu muy soxla ñun soxla nañ ko. Bu dee xale yi soxla nañ ay tëdduwaay, ay lal, soxla nañ ay matelas, Soxla nañ moom daal lépp lu nit soxla sa biir kër ak sa njaboot, daaray Kokki soxla na ko.
Saa yu ñu tuddee Kokki, xel day dem ci moom. Kii mooy Sëriñ Maxtaar Lo, moom mooy kilifa daaray Kokki.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen xamal ni tey dañu ñëw fii ci daaray Kokki, daara joo xam ne nag yaakaar naa ni kenn umplewu ko, ndax koo xam ni jaaruloo fi, mën nañu wax sa wayjur jaar na fi mbaa sa njaboot jaar na fi. Muy daara ju am nag histoire. Ñu am ci tey mbégte bu yaatu ànd ak ki nga xam ni tey moom moo fi toog toogaay bi nga xam ni moom la fi ay waajuram toogee woon, muy sëñ Matar Naar Lo. Dafa am liggéey boo xam ni def nañu ko tey. Liggéey bi moo nekkoon bëgg askanu Sénégal, askanu àddina bi yëpp gindiku ci daara ji nga xam ni moom la ñuy wax daaray Kokki. Gindi leen ci sax du yomb, ndax luñ ci wone, liñ ci wonewul moo ko ëpp. Waaye am na ci lu ñu xaw a def tuuti ngir képp koo xam ni nekk nga ci réew mi wala nekk nga bitim réew, lu la ci doon ump, ñu am luñ la ci gindi. Bokk na ci daara joo xam ni tey buñ la waxee ni la 5500 ndongo daanaka dañ fi nekk. Loolu mënumaa jàpp ni am na ci benn daara ci Sénégal. Loolu nag mooy wane ni kon daara bu ñu war a taxaw la, daara la joo xam ni war nañu ko wane ba ñëpp gis ko. Loolu mooy suñu tànk tey fii ci Kokki. Lépp lu ñu fi def nag, daanaka yéene nañu lu ko ëpp ngir askan wi gën a mën a xam bu baax daara ji. Comme ni ma ko waxee, ñu toog nag ak sëriñ bi. Xanaa kay dañ koy nuyu rek, wax ko, laaj ko itam, ñàkkul daara ji am na ci yéene bu mu bëgg askanu Sénégal yëpp bokk ci boobu yéene. Loolu du ñàkk, ndax du ñàkk am na yéene boo xam ni bëggal na ko bépp doomu aadama. Ndax fii, ni ñu ma ko waxee bi ma fi ñëwee, maanaam fii mooy këru alxuraan, fii këru Yàlla la ci boppam. Donc mu nekk kër goo xam ni kon yaakaar naa ni ñëpp ko bokk. Waaw, ni ñu ko waxee rek, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci laaj bu nga xam ne rek bëgg naa boo ñu ci mënee gindi itam dina am solo. Lan nga ñu mën a wax ci daara ji, ci tolluwaayam, fi nga ko fekk, ak yéene bi nga ci am, ak ni nga ci amee yéene ci askan wi, moo xam jullit la, moo xam du jullit, ci ngir ñu mën a bokk ci yiw wi nga xam ni moo fi am?
Jërëjëf. Man noo ngi nuyu ñëpp rek, ndax bokkul ci sunu aadama nun jël kàddu di wax. Lépp loo xam ne lu ñuy man lu ñuy wax la ci kuma doom sama rakk Fàllu mi moo yor kàddu loolu, mooy tontu.
Jërëjëf Pape Ngagne, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi ni seetaan yëpp ak fu ñu mënti nekk ci àddina si, ci turu sëñ Maxtaar mi nga xam ne nii moom la Yàlla nattoo yéen bi tegu ci kawam. Daaray Kokki moom daara la joo xam ne ji sëñ Mat Saxiir moo ko sos ci 1939 ci ndigalal turandoom, sëriñam maam Cheikh Mbay, muy bàyyi sëriñ Sam Mbay ak Alaaji Jili Mbay. Mu nekk ci jamono ju metti, ju jafe, ndax yaakaar naa ne la sëñ Mat Saxiir daan wax dafay ñëw yàggul dara rek, deuxième guerre mondiale 39 45 daal di déclenché wu. Bi mu ñëwee tamit, benn jarbaatam la fi àndal kuñ naan Baraama Géey. Yàggul dara rek kooko Yàlla moom ko, ak yeneen ay natt yu metti yoo xam ne nii tasee na ak moom. Ndax gannaaw gi bi xale yi, dongo yi tàmbalee di ñëw, xale yi génn nañ benn bis ci nawet, comme yëfi xale yooyu, déeg bu am rek ñuy sëmb rek ci benn kàmb rek, ba ab lim lab ca ba faatu. Bokkut ak kër gi lakk, bokkut ak yeneen natt yi. Waaye nag loola, natt yooyu ak jafe-jafe yooyu mu doon taseel yëpp, Musta tax mu yox yoxi, musta tax mu dellu gannaaw. Booba la gën a dëgër, booba la gën a taxaw. Maam Cheikh Mbaye it nag moo ko ñaanal ne ko demal Kokki, ku ñëw, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Bi mu ñëwee Kokki tamit, suñu mbokk yu baax yi, suñu mbokki njóobeen yi, ñoom ñoo ko dalal, jox ko kër, jox ko ay tool. Muy mbokk yu baax, di ci profité di nuyu suñu kilifa ñun ñëpp, sëñ Xabbaan Diop, nga xam ne ni mooy sëñ Kokki tey. Di ñaan Yàlla guddal aw fanam. Muy njaboot goo xam ne gii dañoo taxaw daara ji ak waa dëkk bi yëpp nag. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax seen taxawaay ci daara ji. Amu ci genn kër goo xam ne gii da nga togg lenn dara ci sa kër lu mu tuut tuut te dongo mosu ca. Kon nag ba léegi te ñoo ñoom ak loolu 39 la woon ba léegi. Kon nag noonu mënuñ, amuñ seen fay. Dañ leen di ñaanal daal la Yàlla faye woon waa Madina, waa Ansaar ya dalaloon Yonent bi, Yàlla faye leen fay googa. Daara ji nag di wéy ci noonu, di continuer, di continuer, di wéy ci noonu, di dox ba 1969, 70, Alaaji Maxari Géey ñëw tabax ko. Sëñ ma sax it nekk ci liggéey bi, ndax la doon bëgg-bëgg moom, daan wax ne soo ma indilee sa doom, su ma sañoon yow dama lay fay, yow baay bi, di fay ndey ji, di fay xale bi, ñett ñëpp da leen di fay. Jàng leen alquran ban man alquran, mu dem ma dem, Yàlla bu ñu seen teet ba keroog yawmal qiyaam. Te loolu la doon dund, te loolu la doon jëf. Lim daan wax ak njabootam, nun ñi ñëpp a ci yem. Ahmad Saxiir moomul dara, man moomuma, soxna moomul, njaboot doom moomul, kenn moomul, lépp lu fi nekk daara jee ko moom. Te loolu doy na ci tegtal bi le 30 mars 2008, 88, astaghfirullah, le 30 mars 88 bi mu génnee àddina, yaakaar naa ne doy na ci tegtal ay soxnaam amul lu ñuy doon ci moom. Mbubb mi mu soloon lañ jël xotti, kenn ku nekk jox la morso, kenn ku nekk jox la morso, waaye amul lenn lu ñu doon ci moom. Kon nag moom dana woon sama dund gépp, dana woon sama dund gépp may naa ko askan wi, sama dund gépp may naa ko askan wi. Te lim doon def amu ci xeej ak seen ci diggante kenn kenn, du pël bi, du naar bi, du wolof bi, du kii damaa bokk ak moom, damaa nangam, déedéet, ñëpp ci bokk yam. Ki ko gën a sori ci bokk sax la ëpp, la gën a mën a taxaw. Te loolu li may wax nii, ku ko dégg, ñi ko dégg te dundoon ak moom, danañ xam li ma wax lan la. Ba mu génnee àddina tamit, bàyyil nu fi yan bu diis bu metti bi ci jamono ji metti, bàyyi fi doomam sëñ Maxtaar. Moom it mu dox teg tànkam fa ko waajuram wa tegoon, teggiwu ko benn yoon ba fii may wax ak yéen. Wutul lenn lu dul daara ji. Li ko yitteel suñu waxee daal, mu ne daal li ma yitteel daal moom mooy daara ji na dox, njàng mi na dox. Soo daara ji doxee, njàng mi dox daal, lépp dana dox. Loolu ci lay xëy, ci lay gont, ci lay def lépp. Ñun ñëpp moo ñuy jëkk a xëy, moo ñuy mujj a tëdd. Lim attan ci liggéey bi tamit, gisuma kenn ku ko ci attan. Lim ci nangoo dëkk gisuma kenn ku, te du delloo gannaaw soxlas xale yi. Lu xale yi soxla, lu ñu wax, su ko amul sax lépp def ci. Te loolu nag ba léegi mat 5500 daanaka yu manqué tuuti. Te boole ceeg dajale réew mi yëpp nag, région yëpp, askan yi fi nekk yëpp, ba génn sous-région bi, am ay Mauritanie, am Burkina, am Guinée Bissau, Guinée Conakry, ba am yeneen ay nation sax yeneen. Yàlla suturaal nu tamit. Gëm nañ ne ñaan gi nga xam ne gii moom la maam Cheikh Mbaye ñaanaloon sëñ ma Saxiir, sëñ ma Saxiir it jàpp ca loola, ngoy ca ndigal la, ngoy ca, wóor nañ ne mën nañoo wàcc Yàlla ne loola résultat am na ci. Moo indi lii lépp, moo indi lépp ak dëggug sëñ ma Saxiir akuk dogoom, ak doggug doomam ji nga xam ne mooy sëñ Maxtaar, akuk dogoom, ak teg gi mu teg tànkam ci fa nga xam ne fa la ko bàyyam tegoon, te nangu cee wàcc lenn. Lii ma lay wax nii, am na benn bis boo xam ne bii am na suñ benn doom ku ñu naan Yaasin Lo, mooy soxna si gàdd, boroom këram suñ doom la, Yaasin suñ doom la, ndax baayam ci ñi fi jëkkoon a jàng ci la bokk. Mu jëndal ko am mbubb, Mbasin bu baax buñ defar daamine ko ba mu jekk, ñu andil ko ko ni ko yaatale ko ba kooko dee, mu ne ah Fall aka doo xam mu defoon ko 1000, ma defoon ko ci daara ji moo ma gënal mbubb mi, te wóor na ma mbubb moom jar na 20,000. Mooy ne kon daara ji moo ko gënal léppam, moo ko gënal bakkanam, moo ko gënal njabootam, moo ko gënal léppam. Kon loolu aw sas la ci ñun ñëpp nag ñu taxaw, waaye aw sas la tamit ci waa réew mi tamit. Ñu xam ne ndono li ndono la loo xam ne nii réew mi lañ ko bàyyil. Kon réew mépp ñoo ci war a jàpp, ñoo ci war a dugal seen loxo, rawaat na nag état. Ndax jàngal xale yi, yar leen, teg leen ci aw yoon, loolu waru garu état la. Xam nga ne lu mat 5000 ndongo yi ak nangam suñu leen fi bàyyi woon tey ñu dugg ci mbedd mi di taxawaalu ak nangam def yëpp, loolu leneen la. Te waxuma la dara, waaye xale yi waxuma nga jàngal leen, yar leen, teg leen ci aw yoon, waaye nga téye woon leen ci benn barab rek leneen la. Téye woon leen ci benn barab ba demuñu rek, loolu leneen la. Boole nga bokk ci di leen jàngal di ci bënti, te it ñu nekk ay nit ñu wuute, ku nekk am ci, ku nekk ak jukkoom ak ku nekk ak melokaanam, nga jéem a dékku yëpp nag. Kon nag daara ji moom alal la joo xam ne di alali réew mi la, waaye alali jullit ñëpp la. Ñëpp a ci war a def seen loxo, te ñëpp nañ ci dugal seen loxo. Ndax sëñ ma Saxiir a ko yenu woon, waaye ndono li ñun ñëpp la ko bàyyil. Su ci leneen amee nag, ci ñun ñëpp lay tegu suñ kaw responsabilité bi. Waaye rawaat na nag état. Nit ñi, borom alal yi tamit nañ bàyyi xel, waxuma la daara ji, waaye nañ bàyyi xel daara yëpp. Nañ bàyyi xel daara yëpp. Ndax doomi daara yi, li leen Yàlla wërsëgal ci alal te ñor ko, su fekkoon ne dañ ko dellawaatoon ci daara yi, benn daara du jàng, du xiif, du mar, du rafle, du tumranke, du ñàkk am fu mu ñàkk dëkk, fokk mu am fu mu dëkk ak lépp, lépp ci wàllu wér-gu-yaram ak yëpp. Kon borom alal yi nañ dell tey nekk doomi daara yi, seen alal yi nañ ko dellawaat ci daara yi. Te waat naa ko ci Yàlla ne képp ku ci def benn dërëm ci daara ren ba déwén te yokkuwoo, soo ba neel ñëwal ci man. Ndax Yàlla li mu wax lu leer la. Man za llazi yuqridu llaha qardan hasanan. Yàlla tàll na ab loxoom nag, kan mooy lebal Yàlla? Kan moo may lebal? Te Yàlla moom lépp. Te it Yàlla soo ko lebalee, fekk ko lebalee benn, dana la fay lu ëpp 1000.
Jërëjëf sëñ Fallou. Yaakaar naa ni ni ma la ko laajee tontu bi matale na ko, ndax wax nga ñu li nga xam ni moo aju ci daara ji, waaye wax nga ñu itam taxawaay bi nga xam ni sa mag ji di xalifa bi, di kilifa gi ci daara ji taxawe na ko, ak yéene bi nga xam ne am na ko ci. Te yéene boobu sax am na ci loo ma ci waxoon loo xam ne fësaloo ko, mooy donte mi ngi tàllal loxo, mais suñu borom la njëkk a tàllal loxo, te ci moom la gën a yaakaar. Waaw, loolu itam wax nga ma ko ci waxtaan bu ñu doon wax, te xam naa ni loolu mooy li wér. Waaw, c'est-à-dire moom suñu borom la ci njëkk a tàllal loxo, te moom la ci gën a doyloo itam nag. Loolu noonu nga ma ko, moom la ci gën a doyloo. Waaw kay.
Loolu mooy liy dëgg. Sëñ ma nun, sëñ ma Saxiir, sëñ Maxtaar mi, ñoom ñëpp Yàlla lañ yaakaar, ci Yàlla it lañ wéeru. Yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla, wéeruwuñ ci kenn ku dul Yàlla. Te wóor nañu ne am na suñu benn baay ku ñu naan Baay At Xule, mag ñi daan defal ci daara ji la. La mu waxoon sëñ ma Saxiir, dana ko soo ma garanti le ne lii ngeen nekk, lii nga nekk jógoo ci, ma garanti ne Yàlla dina la dimbali. Kon nun suñ mbir Yàlla rek lañ ko jox, waaye nag teewul nag danañ wax nit ñi bañ xam ne am nañ waru gar bu leen war. Am na waru gar boo xam ne war na leen ci daara ji, surtout nag état, ndax alali population bépp seen alal état lañ ko dénk. État nag mooy séddale, xam war a xam fu nekk la fay dem ak la war, la fa jaadu ak la yella. Kon nag moo tax moom it loolu dañ cee am àq, dañ cee am àq, daara ji da cee am àq. Donte dégg nañ ci ne président am na ay mesures yu mu jël ngir daara yi, 6 milliards yoo xam ne nii dañ ko jël jagleel ko daara ji, te lépp mu ngi ci ministère de l'Éducation nationale, te suñu Cheikh Omar Anne jiite ko. Te Cheikh Omar Anne it am nañ ci yaakaar, ndax dikk na fi ba xool liggéey bi, wax fi, wax yéeneem ak bëgg-bëggam, ak wax jàppale goo xam ne gii état dana ko jàppale daara ji te jaarale ko ci moom. Te it loolu danañ ko mën a gëm, ndax koo xam ne kii sëtub Cheikh Omar Fouti nga, yaakaar naa kuy def daara moom la ko defal, lu waay def ci daara moom la ko defal. Te loolu it nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon xam naa damay laaj beneen Fallou rek, muy Fallou Lo.
Moom it moom gaynde Kokki lañ koy woowe. Fallou, man li ma lay laaj rek, ni ma tënkee laaj bi ci sëñ Fallou bi, moom laa koy tënkee ci yow. Su ko defee yow da nga ma koy leeralal rek ci yu yaatu. Parce que fu ay xale nekk, fu ay ndongo nekk ci lim bu yaatu, tëraay bi rek jar na, maanaam war nañ ci waxtaan. Tëraay bi, col gi, maanaam col gi, set gi. Set gi, boo waxee set di nga wax ndox, boo waxee ndox di nga wax saabu, boo waxee tëraay di nga wax courant, di nga wax paj mi. Paj mi itam di nga ko wax, muy wàllu kër docteur ak yooyu. C'est-à-dire lu mel noonu, naka la ko daara ji mën a attane, naka la ko daara ji mën a yanoo? Parce que sànq maa ngi dégg ci ustaas yi kenn di ma wax ni ma dépense su bis bi rek dana ëpp 3 millions. 3 millions de francs da koy ëpp. Donc loolu rek laa bëggoon nga tënkal ma ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Pape Ngagne, sa tontu bii nga ma laaj dinaa sawar ci pour tontu ci. Exemple bi ma lay jox rek, 5497 taalibe ñoo nekk fii. Lu ñu fàng nag kenn du ko jeex. Liggéey bi nag liñ ci jublu pour ñi bëgg ndimbalal Yàlla ak ku Yàlla dana dimbali, loolu lay yaatal pour indi ko fii, pour indi pour daaray Koki. Suñu waxee daaray Koki nag, dañuy tudd daaray Koki rek, waaye sëriñ bi ak ñun ñi nekk ci wetam yëpp, bu ñuy wax daara yëpp la ñuy wax, ndax daara yëpp alxuraan képp lay jàng, jànguñu leen lu alxuraan. Léegi 5497 taalibe, soo compté par exemple, nga calcule par exemple li gën a ndaw, ndekki 300, añ 300, reer 300. Léegi li ngay wax ci mbirum paj, courant, saabu, ndox mooy sangoo, lépp nga calcule ko chaque jour 1000 francs, taalibe bu nekk dalay jox 5 millions yu teg. Loolu la daara ji dundee. Xale yi nekk Bis bu nekk dana ko ëpp.
bis bu nekk.
Dama laa jox li gën a ndaw rek, ndax ndekki li gën a yomb moom Sénégal léegi dana dem 100. Prisonniers yi boo leen xoolee seen ndekki ak seen añ ak seen reer chaque jour 1000 francs la. Léegi calcul na taalibe bu nekk 1000 francs, xayma li gën a ndaw dana ëpp 5 millions 600 jëm kaw. Loolu la daara ji dundee. Sëriñ bi moom fanaanawul juróomi dërëm yi mu leen jox, waaye Yàlla la jël jiital ko, yaakaar ko, jël liggéey bi yépp teg ko ci loxol suñu borom. Ñun nag ci foofu la ñuy profité du wax nit ñi li tax ñuy wane lii, wanewuñ ko ngir dara, daawuñ ko wane, waaye liggéey bi dafa dem ba ëpp loxo sëriñ bi, te benn xale buy fay fii amu fi. Ñu bëgg a yaatal liggéey boobu rek pour wane ko. Xale yi buñ feebaree dañuy faju, buñ xëyee dañuy sangu, su guddee dañuy sangu, ñu leen di jàngal alxuraan, ñu jàng ba mokkal, di jàng tubaab, nasaraan, di jàng anglais, di jàng lépp lépp. Gis ngeen ko ci image yi. Kon dañoo bëgg àdduna bi yëpp wàññeekuwaat ñëw ci liggéey bi Yàlla bi nga xam ne suñu borom moo tàllal loxoom naan ay ku may lebal. Yàlla lu mu soxla? Yàlla dafa am njaboot ci kaw suuf, njabootam kenn gënu cee Yàlla ñuy jàng alxuraan téereem bi.
Léegi di am na jafe-jafe ci wàllu ndox, ci wàllu courant, ci wàllu yooyu, est-ce que yooyu dina?
Waaw, ndox macha Allah, suñu borom dimbali ni ci, ndax am na ñu fi nekkoon ay dongo daara, jóge fi, suñu borom maa leen gan lañ am, ñoom wàññeekuwaat nañ indiwaat ko ci daara ji. Am nañ ay forage, ndox mi moom macha Allah doy na, mais li ñuy fay ci ndox moo bëri, courant bi moo bëri. Fi mu toll nii weer bi boo xoolee décembre bi amul benn facture bu ñu am boo xam ne ëppul 4 millions. Mi ngi nii.
4 millions.
4 millions chaque 2 mois moom la ñuy fay. Loolu dafa bëri. Te ñu koy daaray Koki mooy Sénégal, xeet boo lamb mi ngi daaray Koki. Am na huit nationalités yu fi nekk. Mi ngi nii, lii décembre bi la, facture yëpp mi ngi nii. Boo ci xool am bu ci nekk ëpp na 4 millions. Amuñu garab. État lim man ci néew mi ngi koy def, mais dañ koy wax pour mu ñu ngi koy encourager pour mu gën a jàppaat ci daaray Koki, ndax daaray Koki mooy Sénégal. Faj mi metti na, courant bi metti na, ndox mi metti na, colo gi ak dund gi lépp dafa metti, te lépp ginnaaw Yàlla sëriñ bi moo ko àngu, waaye sëriñ bi Yàlla la ci yaakaar, Yàlla képp dong rek la ci yaakaar. Ku suñ borom nattu dimbali nag doo ñëw jàpp daara ji. Moo tax ñuy woo àdduna pour ñu ñëw. Ku ñëw nag daara ji dana dox, ku ñëwul daara ji dana dox. Man mi de bu ma sëriñ bi waxoon bàyyil bu fi ñëwati, man damay bañ, damay xeex ak moom, ndax gis naa sama bopp daara ji. Saa yu ma fi indee juróom, su ma génnee am 2000. Te ñi fi def lépp, képp ku daa jàpp ni daara ji yaa koy doxal, teggil sa loxo. Waaw, képp ku jàpp ni daara ji yaa koy doxal, teggil sa loxo. Daara ji moom buñ ñëwee dana dox, buñ ñëwul Yàlla dana indi ay jinne baa mu indi ay malaaka ñu leen dundal. Kon nag ginnaaw ñun waa Sénégal, ñun jullit yi, ñun waa àdduna, ñu ngi woo ñëpp ñëw jàpp daara Koki, rawatina état. Soxal nañ ay tëli, soxal nañ dund, soxal nañ lu ne. Donte nag ñi ngi def, waaye li ñuy def dafa tuuti. Chaque jour dañ lekk lu ëpp 4 tonnes, 1 tonne 600 la ñuy sóor añ.
Di ndekki, ndekki ñëwagul, reer ñëwagul. Dund gi dafa metti, yëf yi dafa metti, dafay bëgg ëpp sëriñ bi loxo. Sëriñ bi Yàlla rek la yaakaar, mi ngi toog fii. Xam naa daal saa yu xëyee xale yi daañ ndekki ba suur, daañ añ ba suur, daañ reer ba suur. Fi muy jógee nag, ku Yàlla nattu dimbal doo ci dugal sa loxo. Kon ñu ngi woo ñëpp. Waañ bi ñu demoon mooy restaurant bi ñu demoon, sëriñ bi dem na ci lu ëpp 2 milliards. Te jour bi muy gas première pierre bi fanaanowul 10 000. Waaw, boobu fanaanowul 10 000. Te léegi mi ngi ne daanaka mi ngi nekk ci ay finition. Képp ku defoon sa loxo rek baa nga dugal sa ñàkk rek lecc nga ko. Noonu la mbiru daara ji doxee. Kon nag ñi ngi jaar fii di profité Pam Ngagne di la wax, rawatina man courant bi moom moo ma gën a métti. 4 millions nangam moom te mënuñ ñu ko wàññil, te am na ñoo xamante ñu ngi lakk courant te lakkuñu ko ci diine, lakkuñu ko ci dara, dañ leen ko wàññil ba mu yomb. Kon ñi ngi woo état, ñu yor wàllu courant nañu dimbali. Lii dañuy wax parce que ñun ci réew mi lañ bokk. Dañuy wax waaw, parce que dañoo bokk ci réew mi. Courant bi sax ëppoon na lii, dafa am ñu fi ñëw xam ne dafa cher, ñu defal ñu ay salaire, dimbali ñu ba yëf yi wàññeeku. Mais courant bi moom mi ngi bëgg a rey waa daara ji, te sëriñ bi sonn na te du laaj kenn, mi ngi toog fi daal jàpp ñàmbar. Ku suñ borom natt dimbal doo ñëw. Maa ngi woo àdduna bi yëpp, den laay biir ni Yàlla tàllal na loxoom, ñëw leen ñu jàpp ci daara yi. Alal yii ñu yor di ko tabaxee immeuble, di ko denc ay compte, billaahi dañuy sonal ëllëg rek. Ku Yàlla jox palaatu ceeb yow la, yow ak sa njaboot, mais boolu ceeb boo ko dencee sa kër bu guddee day forox. Nañ génnee alal yi delloo ko ci nit ñi, nañ génnee alal yi delloo ko ci nit ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, jërëjëf Fallou Lo. Mais da nga wax léegi lu jëm ci restaurant bi, restaurant bi nga xam ni wax nga ko, te ki nga xam ni moom lañ ko dénk muy Dame. Dame, ñi ngi lay nuyu. Dame, restaurant bi lan moo ko tax a jóg? Maanaam architecture bi, nan nga ñu ko mën a expliquer ak fan la commencé ak fan ngeen ci toll?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Pam Ngagne, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëw fii ci daara ji, di nuyu sëriñ bi ak ñi koy jàppale yëpp ci wàllu liggéey bi. Restaurant bi ñu ngi ko commencé ci mois de juin 2020 bi jamonoy Covid bi ñëwee, te sëñ bi war a téye xale yi ba kenn du génn. Ci la am xalaatu ni foog pour xale yi bañ a génn dem ci dëkk bi, ndax xale yi am na ñoo xam ne dañu am ay ndey daara, am ñoo xam ba añ jotee dem dañuy dem ci dëkk bi, am fa ay xarit ak ay fu ñu lekk ñenn ñi. Pour sëñ bi téye leen, foog mu defal leen lu dàq li ñuy wuti ci dëkk bi. Mu commencé leen soppil cin loo xam ne ku demoon ca dëkk ba tam doo ko am. Bi loolu amee nag, ci la dem ba xam ne lii muy def dëppootul ak sunu waañ yi ñu yoroon. Mu ne nag dafa bëgg a def waañ boo xam ne day dëppoo ak jamono. Ci la ma ko waxee pour ñu utal ko plan bu dëppoo ak jamono. Ma am sama benn wëllëre architecte ku ñuy wax Thiaw Kaañ, ñu wax ko ko, ñu ànd ñëw fii, ci la defaree plan bi. Bi Yàlla dogalee mu defar plan bi tam dëppoo ak ni ko sëñ bi xalaate woon, sëriñ bi dénk ma liggéey bi, ñu commencé ko ci 2020 ba fi mu nekk nii mi ngi ci finition yi, ci lañ toll. Mu nekk waañ boo xam ne xam naa bu amee ci Afrique it boo ne benn doon ñaar moom. Capacité bi tam mën naa jël 1320 personnes, mën nañoo toogandoo lekk. Nga xam ni xale yi mën nañoo añ ci ñaari waxtu, 5500 yi mën nañoo añ ci ñaari waxtu, mën nañoo reer tamit ci ñaari waxtu. Comme ni ma la waxoon sànq tam, budget bi bi ñu koy commencé ëppoon na, matoon na 2 milliards, mais fi nekk romb nañ ko te ba léegi des nañ ay finition. Te sëñ bi wéeru ko fenn fudul ci Yàlla rek, ndax du lum denc. Ba mu koy commencé dane nañ dem, nañ commencé lu ñu am def ci, waaye Yàlla suturaal nañ ne dara am taxawul boobaak léegi, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Léegi su passé waañ bi nga expliqué muy restaurant bi, ndax am ngeen na fi yeneen projet yoo xam ne daara ji am na ko?
Balaa ci restaurant bi te bëgg naa ci wax tuuti, ndax biñ ko xalaatee tamit ba di ko def, biñ ko dénkee suñ doom ji Daam, dafa am moom it engagement bu mu jël. Loolu ñu ngi ko ci sant, di ci sant mboolem koo xam ne kii dugal nga ci sa loxo ci liggéey bi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Waaye moom dafa am engagement bu mu jël, dana sëñ bi lépp loo xam day main d'œuvre, muy ci affaire maçonnerie, affaire carrelage, électricité, plomberie, peinture, lépp man maa koy def. Maanaam lépp, bépp liggéeykat bu fi liggéey, moom mi moo la fay ci ñaqam. Loolu moo nu ko teggil. Loolu it dana jar, loolu it lu jar seede la, lu jar a tudd la. Di ñaan Yàlla it nag kon Yàlla dolli ko ak man, te bu soo Yàlla dana dollee ko. Te it li ak li muy def loolu lépp tey, li ma lay wax ne la moom ak njabootu baayam gépp, kuñ ne ci woon tey daara ji daa soxla woon tey bakkan bu rot pour bu ñu rend tey, ñoom ñoo koy xëccoo, ku nekk na man la ñuy rendi. Kon nag loolu it dana jar, loolu it lu jar a tudd la, ñëpp xam taxawaayam ak li muy def, waaw.
Gannaaw restaurant bi nga xam ni mi ngi ci finition, ndax am na yeneen projet yu mag yoo xam ni daara ji am na ko? Bi xam Nga li ñu xam ne gis nañ ko ci taalibe, maanaam xeetu toroxlu boobu, yalwaan bi ak melokaan bi, loolu bu ngeen demee ba dindi ko ci taalibe yi ndax bëgg lu leen noppal, ndax loolu itam du wàññi dara ci.
Waaw, yar rek, yar bi rek moo ci am solo, parce que yow jàpp naa ne say doom yar nga leen ci ni nga leen war a yare, te xëy na jombul génnuñ sa kër, te yaa ngi leen met ci condition yu baax. Loolu sëñ bi tamit coolo la nekk, bu sañoon xale bu nekk di nga nekk ci condition ya gën, te ñu yar la yar ba gën, parce que ni ngay dunde moom du feeñ ci ni ngay yare. Duñ la yar, duñ la jox ngay dund ngay lekk ya naan par ñu bargal la mel na bargal maa bu déedéet, du tee dañ la yar ni ñu la war a yare.
Ci dara, Pape.
Non, si restaurant bi ma gis bu pare. Ah, dina.
Déedéet, déedéet, Pape, du ci dara. Ndax nun danañ bay. Sëñ bi amul tool, man awma tool, kenn amul tool, te ñëpp tamit dañuy dem ci tool yi. Xam nga loolu it ab yar la. Li ñuy bay, muy gerte, muy dugub, muy ñebbe, lépp dañ koy dundee. Nga xam ne xale bi saa bu tiimee añ bi wala mu tiim reer bi, dana ci am lu mu xam ne lii moom moo ko ñaq.
Njàngale mi ci la bokk, waaye itam yar bi ak nekkin bi dana tax. Léegi boo demee ba nag ni mu ne nekkee këram mu nekkee ko Kokki, ndax loolu itam du soppi dara ci daara?
Loolu comme li la daam wax, noonu rek la mbir yi demee. Maanaam xam nga nit ki Kokki du jaagéen soo fi nekkee nag dañ lay may liberté goo xam ne gii nag dañ lay boyal ci lépp nag. Parce que li ngay mën a nekk sa kër bàyyi di ko def, parce que duñ la may nga dem terrain, duñ la may nga dem seetaani am po, duñ la may nangam, duñ la may nangam, duñ la may. Te boole ceeg it saa bu 4 heures du matin jotee da ngay jóg nga jàng, jàng yeewu njël. Su ngoonee tamit suñ jullee gee ba pare it da ngay toog di jàng ba 11 heures. Maanaam loolu lépp diggante yooyu ñu lay tënk di la téye lépp am na lu war a mën a def ci yow nag. Yooyu yëpp xam nga ci yar bi la bokk nag. Waaw, waaye nag duñ la tëggal mboyo ngaan rek bàyyi la nag, wala soo kii pare dem football yi, dem ci lii, dem ci télé nangam, loolu du mën nag.
Lu mujj rek. Kon jërëjëf sëñ Fallou, comme yow la sëñ bi joxoon kàddu gi, ma joxaat la ko ba keroog nga koy delloo mu ñaanal ñu.
Waaw, moom day jërëjëf. Yaakaar naa ne li ci mujj mooy tëj rek. Li koy tëj mooy sant leen yéen Pam Ngagne ak équipe bi nga àndal ci taxawaay bi ak déplacé bi nga xam ne yéen a ngi ko déplacé wa Dakar. Te su fekkoon ne alal rek la moo taxoon kon du ngeen ñëw Kokki, su fekkoon ne def-def rek la kon du ngeen ñëw Kokki. Waaye ngir Yàlla ak bëgg lu baax ak dégg liggéey bi ngeen ne nañ ko dem xooli ko, dañ kumpa ko, xam ko ba xam lan lañ ci war a mën a jàppee. Loolu nun mën lu dul sant leen, gërëm leen. Waaye ngeen xam ne yéen ak sëñ bi ak ñi nekk ci gannaam di jàng ak a jàngale yëpp ak ñeneen ñiy def dugal seen alal ci liggéey bi yëpp, yéen a bokk yam. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla fayal. Yàlla mën a aar tamit, yal na leen aar. Te it Yàlla na gën a dëgëral daara te gën koo dooleel. Yàlla na gën a dëgëral daara te gën koo dooleel, te gën a dooleel ñi nga xam ne nii dañuy jàpp ci daara ci ak anam guñ ci mën a jàppe nag. Ñoom tamit yal na Yàlla dolli leen ak man, dolli leen kattan. Nun daal ñu ngi sant ñëpp. Di del waxaat ne Kokki moom daal Yàlla la yaakaar, Yàlla la wéeru, Yàlla la jox ay mbiram. Kokki daal Yàlla la yaakaar, Yàlla la wéeru, Yàlla la jox ay mbiram. Kokki daal Yàlla la yaakaar, Yàlla la wéeru, Yàlla la jox ay mbiram. Ndax loolu mooy liy dëgg.
Amin, amin, amin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbil alamin.
Ñaanal ko te amiin. Na bokk ñi nga xam ne foo ne allahumma da nga ko tuddaale.
Amin ya rabbil
Ak ñi mu àndal ñëpp rek.
Ak ñi mu àndal.
Liñ nekk daal bu yokkoo ñoom daañu ci ko suñu bopp.
Kon Yàlla na yokk di am ba faw.
Amiin, barke Alxuraan.
Tey ak ëllëg nag.
Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya
Allahumma.
Yàlla nga fi yàgg yow te wér.
Amiin.
Amin ya rabbil
Amiin.
Dénk nañ leen Yàlla.
Dénkoon nañu, dénkoon nañu.